Leen doore xibaar yi ci fële ca Ndar, nga xamante ni benn gaal moom moo fa suux tey jii. Ma nga amee woon fële ca Santhiaba. Juróomi nappakat ñoom ñoo ci nekkoon, te kat ku ci gën a mag mi ngi am 30 at, 27 at ak ba 30 at la ñu amoon. Ca subaak léegi nag seeni yeneen morom yi nappkat ñi ngi wër gaal gi, waaye gisagun ko. Mu mel ni nag ñu ni gaal ga dafa bëggoon a jaar ci brèche boobu nga xamante ni saa su ne dañ koy wax ne dafa dangereux ca nekk ca Ndar, waaye dafa fekkoon nag géej gi sàmbara. Leeral yeeg Ousseynou Diop.
Accident bi tey jii la am ci suba teel. Ñi nga xamante ne ay nappakat lañ nekkoon ca Santhiaba, juróom lañ, dañu demoon nag maare. Ginnaaw ba ñu delsi ci li nga xamante ni mooy brèche bi di embouchure bi, foofee nag la seen gaal këpp. Ñu ne ay jafe-jafe la ñu am, te laataa ñuy këpp sax woote nañu ñii di seen ay mbokk, xamal leen ni dañu bëgg romb lii di brèche bi ngir mën a ñibbisi. Omar Diop bi nga xamante ni moo def déclaration bi, moom moo xamal kàddu yu ni mel. Waaye nag ca mujjanteel ga seen gaal gi dafa mujj këpp. Juróom ñoo ci nekkoon, ki ci gën a néew ay at 25 ci ay at la am, ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ca mag toll ci 30 ci ay at. Ginnaaw nag mbir mi bu mu amee, ñi nga xamante ni ñoo ay nappkat yi nekk ci Gandiol ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Gendar, rax ci dolli marine bi nga xamante ni moo nekk ci diwaan Ndar Géej ak waa DPSP, def nañ ay recherche ba tey jile amul benn corps boo xamante ni teg nañ ko gët. Mu mel na ay fan a ngi ni le ñii di waa météo xamle woon nañ ni géej gi dina aay ci diwaanu Ndar Géej.
Thiès la ñu jëm, foofu tamit beneen jéeya bu ñuy waxtaanee boobu ba tey, ndax nag gis ngeen ko, benn taalibe ci quartier bi ñuy wax Ndufuk nekk ca Thiès, moom nag moo faat beneen moroomu taalibeem boo xamee ne nañu ñoo doon ànd guddeeg bëccëg. Ki reyee mi ngi am 12 at, ki ñu rey 6 at képp la am. Da ko rey ba pare, ñu ni daal di dem gas ba mu xóot, daal di ko fay suul. Ca mujjantal ga la ñu gis la mu def, moom nag daal dinañ koy teg loxo. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ndufuk di quartier bu ruqe, wéet lool, nekk ci commune ab Thiès Est. Booy génn Thiès jubali yoonu Touba bi, fii de lañu faat tout tànk bi am 6 at, te ci pax mi lañu ko suuloon.
Waa drame bi nag, li ma ci fekke rek laa leen di bëgg a wax mooy booy bi vers 17 heures ñëw na fii di gas quoi. Ma ne ko: "Taala, yow looy gas fii?" Mu ne dafa am muus bu dee bu may suul. Man ko: "Muus bu dee dafa jar suul? Sànni ko ci biir ñax yi." Ma dem bàyyi ko fa, mu toogaat lu yàgg, mu ñëwaat, ma dàqaat ko fa, mu waxaat ma la même chose, ma dàqaat ko. Finalement benn grand moo ñëw buute ko, saaga ko, dàq ko, mu dem. Bi ma laajtee nag, man leen: "Taala, ki mu àndal mooy kan?" Ñu doog ma won photo xale bi. Moo xale bi ñooy ànd saay bi gas. Xale bi mu rey, ñoom ñaar ñooy ànd. Xale bi mi ngi sol yére bu vert, moom mi ngi sol yére bu weex.
Ndekete yow mi ngi koy waajal.
Waaw, boobu mi ngi waajal, te ñun bon suñu xel xalaatul loolu. Timis romb, ma jékki-jékki dégg ay yuuxu, ma génnee sama kër daw ñëw, ñun dafa am benn xale bu suul fii benn xale. Comme fii dafa jàkkaarloog samay fenêtre, saay bu gasee daf ma koy gis. Ci la déplacé wu dem fee.
Moom de nee na musul xalaat ne daara ju mel nii dina am njombe lu fi am, ndaxte sëriñ bi yor daara ji jàngale ak yar xale yi la xam ci moom.
Waa daara ji moom, li ci xew moom doo ko xam. Man samay doom fi la ñuy jàngee. Macha Allah nag, sëriñ bi moom Yàlla may na ko mu am pédagogue, jàngale rek toog na ci.
Taala moom la ñu njort ne moom moo faat tout tànk bi am 6 at, suul ko, te jamono yi mi ngi ci police centrale bu Thiès. Ci ay waxtu yu néew de daañu ko jébbal procureur.
Keneen koo xam ne dafa am retour de parquet, moom mooy Pape Alé Niang. Ñu teg ko loxo dimanche ba tey jii, daanaka sànq la ñu ko yóbbu ca tribunal. Mu nekkoon ca cave ba, waroon jàkkaarloo ak procureur, waaye mujjul antu. Dafay dem kon tey jii, ci ni ko avocat mu waxee, fanaani ca commissariat central bu Dakar. Ki nga xamante ni moom moo yor kàddu gouvernement bi, moom àdduna ci Mbiru Pape Alé Niang, nee na moom nag dafa violer les règles de base du journalisme. Abdou Karim Fofana nee na moom nag dafa sax contre dépénalisation délit de presse, ndax liggéeyu journaliste moo ko wax dafa war a ànd ak loolu ñuy wax responsabilité. Abdou Karim Fofana moom moo nekkoon tey jii ganu la matinale de la TFM. Dañu koy déglu ci micro Chérif Dia ak Youssou Baxaw.
Yàq deru Sénégal bu doon dañu ñàkk respecter liberté de la presse, mais Sénégal dëkk la boo xam ne bés bu ne nga gis journal bu wax lu ko neex wala wax li mu plateau télé yi. Tey ma ñëw, ëllëg sama morom bu ne opposition, gannaaw ëllëg mu am société civile, gannaaw ëllëg mu am chronique. Kenn terewul nit def analyse, mais liy gàkkal deru Sénégal mooy journaliste boo xam ne saa yoo xëyee da nga yor sa média di wax loo xamante ne par parloo moo tax, wala da nga jël di sosal ay nit, ay gor yoo xam ne defuñu dara, nga xëy di leen sosal, wala sax mën nañ weesu diggante nit ak nit. Mais bu ñu demee ba nga xamante ne yow la ngay wax tegoo ko ci lu dul bëgg a yàq stabilité réew, parce que état dafa am nu ñu ko tabaxee, dafa am loo xamante ne document secret défense la, am loo xamante ne secret militaire la. Nit nag boo demee ba jéggi loolu, def nga loo xam ne dañ koy tere. Léegi nag lii nga xam ne mooy nasaxal réew ak li nga xam ne mooy woyofal réew wala li nga xam ne mooy affaiblir réew, mooy nga fekk loo xamante ne règle la boo xamante ne day aar suñu sécurité nationale, yow ci sa bakkanu bopp wala ci sa teeyu bakkan wala bëgg lu neex nit ñi wala bëgg wane ne guerrier nga rek, nga ñëw jël def ko, nit ñi di la seetaan. Loolu mooy irresponsabilité. Ndax ma xalaatu bopp laay wax, bu ñu demee sax bay wax dépénalisation mbirum délit de presse, man dama naan loolu erreur la, parce que presse bi métier bu ànd ak privilège yu bëri la, ndaxte liberté wu enquêter, liberté wu dugg ci mbiru jàmbur, liberté wu informer dafa am, mais nag dafa ànd ak responsabilité.
Intersyndical bi nga xam ne moo ëmb liggéeykatu collectivité territoriales yi ak ànd gësëm, tey jii la ñu door grève 3 fan. Lu ñu bëgg ñu ni mooy ñu respecter protocole d'accord bi nga xam ne nguur gi signé woon na ko ak ñoom. Tey jii ci suba nag la grève bi door, moo tax dem nañu ci centre de santé Philippe Maguilen Senghor bu Yoff. La ñu fa gis nag mooy grève bi am na impact bu baax a baax. Dañ ci ànd ak Cheikh Diop ak Diafara Ba.
Ñoom ñi lee toog file di waxtaan, mu mel ni liggéey bi bariwul, service minimum itam la ñu amal. Grève bi ñu daal di koy amal file ci centre de santé Philippe Maguilen Senghor. Liggéeykat yi le daal nañuy dëppook lu ni mel bésub banque seeni loxo.
Respecté nañ grève bi, respecté mot d'ordre bi ñu wax.
Du fi dong, état civil itam dañoo rek daal di banque seen ay loxo. Fii bureau yëpp daal di tëj ràpp, liggéeykat yi nekk ci aw njàqare. Ñu nekk ba tey ci commune bu Yoff.
Xam nañ ne sunu njariñ la, amuñu ci benn problème, nii état civil wala secrétariat, kenn liggéeyat.
Liggéeykat yi la ñuy sàkku daanaka benn la, mu ñeel li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin, ñu gën koo ñoŋal, def li mënta ñàkk.
Ànd gësëm am na yuñ doon wax boobu ba léegi, teg nañ ko ci table bi, mais ba tey réglé wuñu ko daal. Léegi nag ñu ngi déglu ba xam.
Bokk na ci ponk yi nga xam ne waral na tax nañuy grève mooy ñu intégré ñu fonction publique locale. Agent yi ñu ngi kaas ne maanaam ñun amuñu ay prime yi amuñu ko, amuñu ay prime. Jusqu'à 2024 ñun bàyyeeguñu de, ndax dëkk bii ñu nekk dafa mel ni état boo yooxuwut du la faale.
4 fan yoo xamante ni nag daañ ko banque seen ay yoxo li ko deere niki tey. L'intersyndical yu collectivité territoriale du Sénégal ànd gësëm daañu wëyal li nga xam ne nag moom moo di grève bi fii ak amuñu li nga xam ne nag moom la ñu bëgg.
Ndongo yi nga xam ne ña nga ca École nationale formation familiale et sociale, ñu koy wax ENFEFS, ñoom nag ñoom itam ñu ngi ci mouvement d'humeur. Gis ngeen ko, dañoo sol lu xonq tey jii ndax dañoo mer ba futt. Nee nañu direction générale ba dafa jël dogal yokk frais inscription yi, te seeni bourse ñu ne saa su ne dafay am retard, tey tamit personnel bi leen jàngal sax dafa doyul. Dañ ciy ànd ak Dissa Préra ak Alioune Diagne.
Mer ba futt la ñu def, looloo tax ñu takk ay brassard rouge, def ab sitting ci buntu direction bi. Élèves yay jàngee École nationale de formation familiale et sociale, bokk na ci li sabab seen ak mer frais d'inscription yi nga xam ne moom la direction bi yokk.
Ren ñu tijji sans aucune raison, ñu gis affichage que dañoo yokk bourse yi à 60, inscription yi à 75 000 et à 150 000 pour les nouveaux recrues de agroalimentaire. Donc loolu metti ñu. Pour une fois dem nañ si à chercher à voir la directrice, ñu dem wax ak moom, moom mu ne moom elle peut pas se prononcer là-dessus.
Bu weesoo frais d'inscription yooyee, élèves yi yëkkati nañu tamit yeneen i doléance.
Suñu nee école nationale, Sénégal yëpp mu ngi fi, Tamba, région Ziguinchor, tous les régions ñu ngi fii. Tey ñi nga xam ne ñu ngi biir Dakar, école bi ñu fiy nekk, état logé wu leen de un, état jox leen ñu lekk de deux. État non seulement loolu yëpp defu ko, ñun suñuy bourse pour ñu jot ko tardivement la, par 6 mois lañ koy jot. Te yow 6 mois soo ñëwee fii octobre ba 6 mois yow te desel nañu 2 mois yoo xam ne daaw ba tey mënuñ see jot. Waaw, 50 000 francs loolu waxuñ ko. Léegi yow koo xam ne joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, joxoo ko mu logé, kooku da nga war a prendre en compte de telle sorte que yow bourse li nga xam ne nga ko amale warul mu manqué, warul mu tardé, warul muy yéex. Kooku yoon la mu war koo jot si yoon.
2 semaine ngi élèves NFEFS yi nekk ci ab mouvement d'humeur te nee nañu fii ak amul saafara duñu bàyyi.
Directeur école ba daa du nay, directrice ba sax daa du nay àddu jëmale ci mouvement d'humeur xale yooyu le. Nee nañu ñi nga xamante ne dañ koy utiliser ci ca jàngu ca école ba, ñu koy wax ay intrants non récupérables, dafa cher. Loolu kon moo tax ñu ni ñu yokk frais d'inscription yi. Directrice ba di Maïmouna Kanté la ñuy déglu ci micro Dissa Prera ak Alioune Diagne.
Xale yi nag dem nañu grève, waaye je pense que dans l'histoire de l'école kenn mësul gis ku inscrire wul dem grève. Xale yi inscrire wuñu, seen xaalis nekkul ci école bi. Dañu réussir concours bi en novembre, en septembre plutôt. Ñu jot la liste à la fin du mois de septembre. Au mois d'octobre ñu woo leen, woo seeni parents, ne leen nañ ñëw inscrire. Ñëw boobu, ils ont fait état des conditions yu ñuy vivre et en bon parent, en bon encadreur, ñu ne leen dem leen classe, dem leen classe. 2 jours après ñu ne dañuy grève. Donc loolu laa ne amul fenn. Donc tey jii xale boobu dërëmam duggul ci école bi, te am na ñu nekk ci liste d'attente ñoo xamante ne depuis septembre ñu ngi ñuy woo. Lundi prochain bu soobee Yàlla, en tout cas première année bi nga xam dañ leen recruter te seen dërëm duggagul fii, bu ñu ñëwul, on sera obligé de donner la chance, may chance aussi yeneen ndawu Sénégal yi nga xamante ni chaque jour am na parents yoo xam fii la ñuy yenn.
Ñi nag directeur école santé la ñu, ñoom itamit dañoo mere ministère de la santé, ndax nag ñu ni dañoo génne ay résultats yu catastrophique daal di koy fësal, te ministère de la santé moom moo def li ni mel ci gannaaw examen admissibilité boo xamante ne amoon na. Ñoom directeur école de santé yooyu dañ doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, nee na nañu annulé nu mu gën a gaawee résultat yooyu lee, daal di fii daal di sax supprimer itam examen sage-femme ak infirmier ya. Dañ ciy ànd ak Fatou Bintou Konté ak Youssou Baro.
Doy na waar li nga xam ne moom moo xew gannaaw bi ñu publier résultat yi nga xam ne moom moo jógee ci examen bi sage-femme ak infirmier yi doon def at bu ne fee ca ministère de la santé.
Le 27, infirmiers yi dañ njëkk a génne, ñu doon 1641 candidats, ñu ne 62 ñu admissible. Admissible boo ko déggee mooy première étape, tour bi dañuy jàll, dañu war a dem deuxième tour, loo xam ne existé wul sax ci APC moom. Loolu la ñu waxoon foofu. Donc ñi si des muy 785, ñu ne ñooñu ñoom bokkutuñu, maanaam seen moyenne permettre ñu def même deuxième tour, ba ñooñu mënatuñoo dem deuxième tour. Ce lendemain, muy le 28, ñu ñëw si sage-femme yi. Sage-femme yi ñoom ñu nekkoon 2268 candidates. Loolu 40 moo si jàll, mu nekkoon un pourcentage de 1,76 %. Si ñooñu ñu ne 1002 yi ñoom bokkatuñu.
Situation bébé nag metti na lool syndicat directeur d'école privée de santé yi de, ñoom ñi nga xam ne fi mu ne nii dañuy contester sax lii les résultats.
Loolu metti nañu fa mu metti yem daal, metti nañu fa. Parce que bu fekkoon dafa aw yoon ñu ne waaw, mais dafa awul yoon, ndax dañ lu ñu mébatoon la, ndax ñoo xam ne nii dañ si nekk si biir xamaloon nañ leen ni ren de sage-femme bi bu ñu demee dinañ leen sacrifier ñoom ñëpp, te liñ ko li mu ko waxee woon noonu la amee.
Ndax dañuy xam ne élève bu nekk te teg ci nag élève bu nekk dafay faral di verser 20 000 francs pour ñu organiser bi le examen, mu di xaalis boo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yor école privée yi xamuñu sax fan lañ koy dugal.
Ndax daaw bi ren bañ nee dañuy joxe waat, ñu ne déet, mënuñoo suñu élèves yi ne leen joxe leen, te li ñu leen joxe bi Arrêté bi ngeen génne ni mooy organiser examen yi, ñëwu leen ko dugal si biir.
Ñoom directeur d'école privée yooyu di yëngatu ci wàllum santé nag, dañoo jàpp ne échec bi nga xam ne ñi ngi koy gis ci examen yi, li ci ëpp nag ministère de la santé lu jig njaag mooma.
État boo demee dama dem diplôme d'état, defuloo licence, bu la neexee yow yaa ne man ku ma autorisé mën nga ñëw bokk. Loolu moo indi nag ñëpp ñi nga xam ne dañu yore teg kii ñu ñëw dugg foofu nag ne dañuy def diplôme d'état bi. Te comme ñun dañu ne diplôme d'état amatul, yow mi koy organiser moto jo mënatoo ko joxe. Moom si boppam dafa mujj dem ni ba mu xamee ne ñu ne ko ministère enseignement supérieur rek mën a joxe licence, mu ne sama diplôme d'état bi kon léegi tudde naa ko licence rek, dama ko ndayale daal, maanaam léegi noonu lañ ko dëppee, dama koy dippee noonu.
SYDEPS ne bu sañoon li nga xam ne moom moo di examen certification ñu annulé ko, teg ci nag supprimer li nga xam ne moom moo di examen infirmier ak sage-femme yi ñuy faral di ministère de la santé faral di amal.
Koom boo xamante ne dafa nërmeelu ak dundu gu cher gi, moom moo waral ñu gis ne circulation faux billets bari na lool te dafay nërmeel sunu koom. Ki ko wax te sax mun day tax dootuñu mën a natt bu baax suñu taux de croissance. Ki ko wax moom nag xam-xamam dafa màcc ci wàllu économie, docteur en économie Jean-Paul Boniface Sambou neen dafa état bi si boppam moom moo war a jóg daal di dakkal li ni mel, bañ a nag di protéger ñi nga xamante ñoom ñoo fiy dugal ay faux billets. Noonu la Djibril Gaye bokk ci Forum civil itam gisee. Dañ ciy ànd ak reportage yu Pape Fara Ñing ak Pape Sangone Mbaye.
Faux billet bu bëree bëri ñu jàpp ko ci ay milliards. Li nu mel nag jamono yi bëri na ci réew mi luñ koy dégg. Xaalis bu bon boobu nag dugg ci sunu économie da koy gàkkal bu baax a baax, nit ñi tege ne dëkk baa ngi dox te fekk demul fenn.
Li tax njëg yi gën a yokk bokk na ci lay dugg ci koom-koom gi loo xam ne bokku ci, nattuñu ko, boolewuñu ko ci. Donc suñ ko jëlee tey ñu teg ko fële, dinañu gis ne que suñu koom-koom gi mu ngi sooke, suñu koom-koom bi li ci nekk dafa néew te waroon na dépasser loolu, waroon nañu gën a am lu gën lii, ndaxte ñun tey kenn xamul ndax pays pauvre très endetté la, PPT la ci lu ñu wax, loolu la ñu doon. Ñii di naan ñu ngi ci émergence, ñii di naan, mais kenn mënu la wax ci lu ñu doon.
Mu doon nag activité économique, activité bu bon ci économie, ndax day créer li ñuy wax surliquidité boo xamante ni day nekk ci économie bi te ñu koy utiliser ci lu jaarul ci yoon woo xamante ni gouvernement moom moo ko tëral. Ndax daf koy étouffer, day tax xaalis bi ëpp li nga xamante ni moom la ñuy moom moo ëpp njaay meeg njënd mi.
Li mu mën a indi nag ci jafe-jafe bokk na ci tamit njëg yi gën a cher te ñi nga xam ne ñoo indi faux billet bi di am dund bu mucc ayib.
Nasaxal bu ñuy nasaxal suñu koom-koomu réew dafay fekk néew gi doole gi, fekk ko fu mu nekk gën ko néewal doole. Ci diggante bi keneen a ngi fee liggéeyul, xëyul, gontuwul, mu yor loolu ak loolu te kenn xamul fuñ ko jëlee.
Ñu jàpp ne faaw ñu taral lii di daan yi, naka noonu ñu am suñuy kopparu bopp.
Wala tàmbali ci indi surveillance bu wér ci ñu naka lay duggee ci réew mi, loolu mooy première étape bi. Beneen bi aussi éduquer, informer, sensibiliser banques yi ba nga xamante ne aussi ñoom war nañu xool bu baax ñi fay indi seen alal fan lay jóge, analyse bu correcte ci traçabilité xaalis boobu.
Ñu taxaw taxawaay buy yar askan wi, taxawaay buy won askan wi ne ku nekk warut a nekk ci lu ko neex, ci lu ko neex mu fàtte ne que réewum Sénégal ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Tout cela est la conséquence également de la non souveraineté monétaire. On n'est pas souverain sur le plan monétaire, on ne contrôle pas la création monétaire, on ne contrôle pas le circuit monétaire.
Koppar yu bëri yi ñuy jàpp ci wàllu faux billet muy dugg suñu koom-koom, loolu nag gàkkal na ko bu baax a baax, te suñ ci jëlul ay matuwaay, émergence bi ñuy wax saa su ne boo moytul ay naxee mbaay dong lay doon.
Ourossogui la ñu jëm. Foofa nag tey amul jënd amul jaay, ndax nag commerçant yi dañoo lànk carré ne duñu ubbi seeni boutique, ndax nag ñu ni dañoo mere lool maire ba fa nekk di Moussa Bocar Thiam, dafa bëgg a jël seen marché ba nga xam ne moo fa ne daal di koy defaraat. Mu bëggoo jël commerçant yi, nee na wutal leen ay bâche ñu nekk fa di jaay. Ñoom nag nee nañu loolu du ci dal tey, du ci dal ëllëg. Moo tax nee nañu ñi ngi woo président de la République mu intervenir, ndax nag marché bi bi ñu ko tabaxee foofu ca Ourossogui yàggul noonu, 2008 rek lañ ko tabax. Kon boog ñoom sax ñu ni ànd nañ ci projet bi, waaye daal foog président intervenir. Dañuy dem Ourossogui fekk fa Ali Bandel Niang ak El Hadj Ly.
Moom mooy conséquence yi xijaaxa, maanaam mouvement d'humeur bi ñeel commerçant ak ñiy jëfandikoo marché centralu dëkk bi. Ñoom ñooñee lu ñuy ñaawlu moo di volonté bi maître Moussa Bocar Thiam amee ngir kon toj seen marché bi, waaye itam jële leen fa ñu ne, recaser leen ci ay bâche fileeg ñuy jeexal tabaxu marché bu central bu bees ci site boobule. Donte préfet bu Matam soloon na ay dàllam ngir kon jàkkaarloog ñoom, indi leen ay précision, leeral projet bi bu baax a baax, waaye commerçant yi mel na ni mbir mi yeyu leen de, dañoo tëj boutique, tëj marché bi ràpp daal laata ñuy dajeek taskatu xabaar yi.
Li waral mbooloo mi tey lenn rek la, mooy ni que ñun danoo xëy gis waa Xelcom bâche ñëw installé seeni bâche, ñu ne dañuy recaser ñii xam ne mooy commerçant yi. Ñu ne leen lan moo fi xew? Ñu ne commerçant yi la ñuy recaser ci ay bâche. Ñu ne pour def lan? Ñu ne pour toj marché bi tabaxaat. Ma yaakaar ne bu fekkee danoo war a toj marché bi tabaxaat ko, dañ ñu koy wax. Projet boo xam ne, convention boo xam ne voté nañ ko depuis mars, ñun ñi nga xam ne ñun la concerné di commerçant yi, ñu yëg ko vendredi passé. Ñu ne leen loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Bañuñu projet bi nag, mais site bi ngeen di bâche, tabax leen fa marché. Bu ngeen paree ngeen recaser fa commerçant yi, mais mënu leen a am site, bëgg leen ko tabax. Marché bu ñu tabax 2007 dara sikku ci, muy marché bu bees pour ngeen ne da ngeen koy toj. Xanaa leneen ngeen bëgg? Te fii ñu nekk di Ourossogui di Matam, ku ne xam na climat bi ni mel. Booy recaser nit, xanaa doo leen recaser ci ay bâche. Ñun ñu yor ay millions def ko ci ay magasin, yaa ngi dégg, lépp ay banque, xaalis banque yi nekk ci, xaalisu fournisseurs yi nekk ci, ñii di jaay beurre, ñii di ay grossiste, ñii jaay jën, ñii jaay lépp, ñii di jaay ay légumes, nga bëgg ñëw recaser ci bâche boo xamante ne day nekk 50 degré à l'ombre. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Li fi am mooy ñun bañuñu projet bi, bañuñu projet bi de, bañuñu projet bi, mais projet bi buñ koy tabax, nan ko tabax ci site yi nga xam ne dara nekku fa. Site bi mi ngi bokk ci marché bi, nan ko fi tabax. Loolu moom marché bi nag duñ ko toj tey, duñ ko toj suba. Buñ ci bëggee ñoom, buñ ci mënee benn, ñun mën nañ ci junni.
Acte bu njëkk mu ñeel seen plan d'action ngir xeex ba ñu bàyyele nag seen marché bi, mu di journée ville morte bi ñu amal ci talaata gile. Waaye nag gannaaw mobilisation bu takku bi ñu woote woon ci buntu marché bi, tax ba kilifa gi yabal takk der yi ñëw kon ngir attu kaaraange gi, ngir rétablir ordre public. Jéem nañoo jéem nag ngir jokkoog maire Ourossogui di maître Moussa Bocar Thiam, waaye ba waxtu bi ñuy àddoo antuwut.
Ca Jolof nag, baykat yi ñoom nag daanaka nelawatuñu, ndax nag li ñu bay yépp dafa yàqu, te nawet bu nangu la ñu amoon, macha Allah. Waaye ñi nga xamante ne wala bokk njéeréer yi dañoo dugg ca tool ya, yàqate ko, lekk li nga xamante ne bayoon nañu ko. Ki nga xamante ni moo ñu toogal ca Jolof di Mamadou Ndiaye ak Sidi Thiam demoon nañu ca tool ya, reportage.
Département bu Linguère, baykat yi seen yaakaar tas na sax ak yenn gunóor yi nga xam ne ñoo jaaroon ca seeni tool yàq ko yaxeet. Baykat yi ñu fekk leen ci seeni tool di ko dëggal.
Jafe-jafe bi daal dafa am lu mel ne ay kootoor yoo xam ne ñoo lekk ñebe ji, lekk gerte gi, yàq xaal ji. Mais vraiment liñ jiwoon bëri na, macha Allah, bay na waaw, parce que man bay naa lu mat 15 hectares wala 16 hectares. Macha Allah, taw bi bëri na, mais gerte gi actuellement dara nekku ci. Mboolem kun fi joxoon jiw ku bay ñebe wala bay gerte, daanaka amoo dara.
Amoon na nag ay attaques sax, am na fii, am na ay sagar mel ay yul doon jàpp gerte gi. Et puis am na benn attaque boo xam ne guddi la doon ñëw di jouer ci gerte gi, di laal tóortóor bi. Loolu moo waral gerte bi ren amul doom yu bari quoi.
Ndaw si bokk ci productrice yi gën a mag ci gox bi di ñu xamal lu waral lu ni mel.
Ren boo xoolee nawet bi ni mu tawee, bi ñu commencé semis ba fi ñu récolté, mosuñu am pause de pluie, tool yi mosul maran. Kon moo taxoon kay yaakaar yi ëppoon na ci ren ji production record la ñuy am. Comme par exemple tey ñu ngi doon xaar ay rendement wu 1200 à l'hectare, comme par exemple ñebe bi, te xam naa mun nañu am moins que ça. Kon mun nañu wax ne amuñu production record bi ñu doon xaar. Bon, man fii personnellement, attaque puceron yi lu njëkk a am bi ñu njëkkee semis. Après bi loolu amee, ñu def ressemis. Bi ñu defee ressemis, ressemis bi tamit demoon na àgg à terme, mais ci floraison bi dafa amaat beneen attaque boo xam ne moom moo laal fleur yi, wàññi production bi. Moo tax production record bi ñu xaaroon amuñu ko, attaque moo laal production bi, loolu amul.
Moom sax mu jàpp ne nguur gi dafa war a jàppale baykat yi, di leen jox ay produits phytosanitaires laata ñuy ji, bu ko defee ñu mën a aar meññeef yi.
Au lieu que ñu dem ba attaque ñëw, ñu ñëw di pompe, balaay attaque di ñëw ñu fekk baykat yi si fi muy jëlee semence, ñu accompagner ko ak ay produits phyto, jox ko ay matériels yu nga xamante ne nii moom balaay toolam di am attaque moom mu mën ko traité.
Su attaque amee tamit mu traité, parce que mais man su ma amee les moyens pour traiter, te ki ma dendeel, environnement bi ma wër yëpp amuñu moyen pour traiter, dafay am problème. Man su ma protéger sama tool tamit, ñoom seen attaques yi dafay ñëw mujj ñëw si man.
Lu ci mën di am, yenn ci variété yi dina yokk lool. Lu ci mel ne ñebbe bi, kilo bi dem na ba 200. Gerte gi moom, jamono ji ñi ngi koy jëndee 150 dërëm ci suñuy koppar.
Ministre des Transports ak infrastructure ak désenclavement tey nag dafa génnoon dem saytu liggéey bi nga xamante ni door nañ ko ci RN4 bi. Dañuy fa door ay liggéey yoo xam ne dañu yeesalaat RN4 bi. Dem na itam xool fan la liggéey bi toll ci boucle des Kanoulaye ak pont bu Bayla. Mansour Faye daal dinay seet itam dispositif bi nga xamante ni samp nañ ko fa ngir ñu réaliser boucle du Fogny. Nee na nag liggéey yi yëpp, état bu Sénégal ànd seeg seeni partenaires ñoom ñoo ko financé. Dañuy déglu Mansour Faye ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandian.
Projet bu ci njëkk mooy projet ba ñu tuddee la route Sénoba Ziguinchor. Mu nekk ci ñetti pàcc. Pàcc bu njëkk bi day jóge Sénoba dem Medina Wandifa, 40 kilomètres. Jóge Medina Wandifa ñëw Oulampane, 40 autres kilomètres. Jóge Oulampane dem Mpak sur à peu près 82 kilomètres. Moom la ñu tuddee maanaam la route Sénoba Ziguinchor. Boole ci aussi la boucle des Kalounayes, nga xam ni commencé na bu yàgg. Fileeg peut-être 20 weer wala ak wala lu ko xaw a jege, travaux bu neexee Yàlla dana pare. Boucle du Fogny danañu permettre ñu def ay yoon, yoon bi nga xam ne dafay jógee maanaam Bignona dem Sindian, continuer dem Djibidione. Donc loolu programme spécial de désenclavement moo koy financé, te travaux yi tàmbali nañu. Travaux prioritaires la, daañu fexe travaux yi nu mu gaawee, nu mu en tout cas mënee gaaw, mu gaaw pour mën a pare. Donc boucle du Fogny dafa nekk axe la boo xam ni dana permettre ñu désenclaver toute la zone du Fogny, mu nekk vraiment zone bu am solo.
Li kon moo gënoon a fës ci xibaar yi. Ci kanam tuuti, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew pour le 20h. Ma ñëwaat juste derrière pour la seconde partie de Soir d'info. Jërë ngeen jëf.
Il n'y a rien pour stimuler nos émotions comme un bon jeu de sport.
Fais la passe maintenant. Pourquoi tu ne rentres pas dans la télévision pour lui faire la passe?
Et comme dans la vie, tout ce qu'il faudrait, c'est une idée folle pour changer la donne.